Ma nangu kuy caaxaan. Sëñ Bamba dafa liggéey laa wax.
Murit gën a gëm na Sëriñ Bamba ay waaja.
Ah Seex de wax dëgg Yàlla xanaa ma seet rek. Waaye ana sa beneen seex bi sax.
Non, tey man rek maa ñëw.
Murit gën a gëm na Sëriñ Bamba ay waaja.
Si baay, man maa ngi waye di nag màggal gi jub si nii, ah 15 jours moo si des, ma ne fi di taxawaal ba heure bii paas sax yoruma ko gain. Non, il faut ma taxale ko quoi. Borom bitig moom ku yaatu xol la, seet naa ba seet mais murit la.
Seen mbale mi ci leen koy ba rek di nga ko génne ci biti. Seen mbale mi di nga ko génne ci biti. Ah Aïssa, maa ngi jël sa bale yow. Dama ci biir.
Murit saadix la. Il faut ma jéem a dem cotiser foofu dara, am lu ma ko jéem a jaar ci maayinam rek am dara. Che ay loolu laay def waaye ah il faut ma dox loolu.
May sa biige Kumba Faal Faal mi Yàlla faale faal amay sa biige Kumba Faal
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw père.
Waaw, loo soxla woon élément?
Waaw, seex yi dañoo yelwaan seex yi.
Seex, ah Seex de wax dëgg Yàlla xanaa ma seet rek. Waaye ana sa beneen seex bi sax.
Non, tey man rek maa ñëw tey man du kese maa ànd.
Ah Seex kay da doon ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom ba juróom benn sax.
Ah
Ah
noonu daa nga ko gisee daal.
waaw, dama woo sa beneen seex mu ñëw. Dama woo ko mu ñëw. Jërëjëf waay. Man booy bi daa mel ne xàmme naa ko sax. Man kii bokkut ak booy bi doon jël sama tableau ya.
Waa père. Père.
Waaw. Na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ah sa beneen seex bi ñëw na.
Seex bi nga doon laajte ngi nii.
Kii mooy seex bi?
Waaw, seex baa ngi nii de.
Ah seex bi am na différence bi.
Ah kii de waajur yee sàgganoon rek ci kii bi.
Laay tarkal tarkal.
Ñu ko analyser ñoon ko pikiir mu mooy.
Ah
Loolu moo tee màgg gi ba nii.
laay wax nga dëgg, wax nga dëgg. Laay wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Moo tax ma màgg bàyyi ko waaye dara.
Ah waaw, yelwaan moom maanaam pour lan la moom?
Waaw, màggal gee jub si rek te amuñ paas. Ñu doon wër di màjjal.
Laay yéen a ngi ci lu am solo.
Waaw.
Ndax sëñ bi lii mu am ay caaxaan da koo maywut.
Waaw, comme départ waaw.
Ba tax na yéen du ngeen dem te joxuma leen dara. Waaw, kon maa bëgg nga wiiri ndànk nga ñëw ma am lu ma la làmbal. Parce que sëñ bi dafa liggéey. Dafa liggéeyal Yàlla ba mu li mu am. Jërë ngeen jëf.
Waaw. Moom murit nga moom, murit saadix nga wax dëgg Yàlla.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, koñ bi yëpp ñu ngi koy wax de.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, yow moom xaar ma nii rek ma costé lii après. Waaw, man maa ngi nii père.
Anam. Waaw góor yéen da ngeen a baax.
Waaw, bilaay.
Murit yi dañoo baax ndax lii bu ko baaxal yëpp doon def. Ba tax na dinaa la jox ñëwal.
Waaw. Waaw.
Laay aka ñoo baax. Ay sa àll palaat boobu.
Jërëjëf palaat moom.
Jox la heure. Bamba ji lim am. Li dafa liggéey. Sëñ Tuubaa dafa liggéey. Du ma nangu kuy caaxaan. Sëñ Bamba dafa liggéey laa wax. Ngëj ba mu amati rek.
Ku mën sa morom duma. Yàlla Yàlla jàmmi lu ñaaw xaju ci. Gis nga bu doon duma ku mën sa morom duma. H24 ibada yow doo tala duma bay wut ko mën.